Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Doon artiste, ñoom ñaar ñëpp ñu doon artiste, te ku ne xam na li nekk si milieu bi jamono ji, ñëpp ñu ngi koy dégg. Tey lan ngay wax ki nga xamante ne mooy borom këram ci jàppale ci jëm ci Fatel?
Waaw, Ngaaka, waaw, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax tamit, di kontaan tamit ci lim ko takk ci sunu rakk ju baax jooju. Mais tamit dañ naa ne ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, nañ góorgóorlu, parce que bu ñuy booy soog a dugg ci sëy da nga mi ngi mel ne yaa ngi soog a dugg si àdduna bu bees, mais góorgóorlu rek ak muñ moo la siy génn.
Merci, jërëjëf.
Famille papam ak famille yaayam. Xale bi tam muy ku baax, jëkkëram tam ñuy dégg ci moom lu baax, wax dëgg Yàlla. Kon maa ngi ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla boole.
Sëy bi yàlla na barkeel.
Sëy bi yal na barkeel, yal na barkeel. Nun naan bàjjan la bu doon suñu sago daal, Yàlla nañu sëy rek ba seey, te Yàlla nañu jur doom yu barkeel. Bu loolu passé nag, bëgg nan nag jëkkër ji xam nu, xam nuy si nu, nun ruuti bun lan dëkk. Waaw, loolu rek lan Jaaraama.
Jaaraama.
A jaaraama. Wadde Haalpulaar.
Eyyi, mbeɗa salmina koreji, mbeɗa salmina moƴƴo mawnam kama Sida Jiidi Baba. Min ko ɓinguel mumen tan a Demba Dior e gallur mawnam o jahɗo heccagi. Mbeɗa ñaagui Allah dewgal ngal yo Allah waɗ hen barke, yo Allah waɗ hen barke, te koɓe moƴƴuɓe dal, koɓe moƴƴuɓe ɗum tan mbawmi moƴƴude, ko moƴƴude tan waɗ, wallahi wawa ɗum yawtude. Yo Allah waɗ hen barke dal.
Amin.
Komi gorko.
Jarama.
Jarama.
Parce que ñoo dëkkandoo si benn kër fii benn tali. Waaw, ñoo dëkkandoo benn tali ak yaayam ak papaam, sama loxo la yoroo quoi.
Ok, yan qualité nga gis ci moom nga xamante ne moom moo di sa jarbaat bi di Fatel?
Nit ku am fulla, am fayda, bëgg lu muy def quoi. Ak nit ku gëmee sa bopp rek, ñu waru ko jomb quoi, parce que jamono moo soppee quoi. Waaye vraiment yar nañ ko, parce que papa ak yaayam na ko yar si éducation bu baax. Est-ce que comprends? Papa ak yaayam na ko yar si éducation bu baax, moo tax il faut mu mel nii quoi, parce que lii mu ngi ñu bett quoi, parce que ñun ñu juddoo ñu yarandoo ak moo ñu ko, par exemple ñu yarandoo ak waa këram quoi, ak yaayam, xam ne lii la, lii bis bi du ko jomb quoi. Waaw, loolu la quoi, loolu la.
Mu nekk Haalpulaar dugg ci li nga xamante ne moom moo di milieu showbiz, ku ne xam na ne Haalpulaar seeni tradition lu bare bare dañ koy bari, parce que dañuy wax rek comme li ñuy wax ne loo si sa gàcce yaa ngi ko. Kon donc bi nga doon dugg ci li nga xamante ne moom moo di milieu bi, métti woon na wala métti en tant que yow nga nekk nijaayam, ndax nijaay moom moo di yaay?
Waaw, parce que soo xoolee léegi milieu showbiz bi léegi, parce que Haalpulaar ñoo fa ëpp, parce que lu baax lu baax lañ fay wane ak fas jom, parce que nit ki soo xamee fu muy jógee rek, showbiz mënu la yàq. Est-ce que nit soo xamee foo jógee, foo bokk ak fu la yaree, showbiz mënu la yàq, foo mënta dem àdduna nga fay bokk. Waaw, moo tax loolu la mën a demee quoi, moo tax bett ñu quoi, parce que xam naa ne xale bu am fula la, am fayda, gëm boppam, gëm lu muy def, moo tax lii bett ko quoi, parce que mënoon na mel comme jamono tey du soppee xale ñu mel, waaw, mel noonu waaw.
Ok, yan kàddu ngay dégg li nga xamante ne moom moo di Ngaaka, parce que nag Fatel, comme li ñu wax rek, xale bu ndaw la, mu dugg ci li nga xamante ne moom moo di néegu sëy, dugg na ci beneen at bokkul ak célibataire, bokkul ak li nga xamante ne moom moo di mu nekk nga dem ci milieu showbiz, nekk ci sëy, nekk moo ko di en tant que mu nekk xale. Kon donc lan ngay dégg seen borom di Ngaaka?
Waaw, lu may dégg ñoom ñaar ñëpp laa dégg, parce que ay xale lañu, parce que Fatel xale la, Ngaaka mun naa ne xale la, parce que showbiz dafa garaaw, parce que moo dégg, parce que ku nekk daal su comprendre boppam rek, muy ku góor ki muy ku jigéen ki rek, dañuy mën a dem bañ a boole, bañ a xajal kenn seen diggante quoi, parce que dëkk bu nekk moo mel noonu, parce que bëgguñu ñaar ñu jubóo, ñaar ñu mën a dem. Waaw, ñoom ku nekk nga war a xam sa bopp, am fulla ak fayda sa bopp, xam ne am confiance, am nga confiance sa morom quoi. Ku góor ki su amee confiance si jabaram, ku jabar ki am confiance si jëkkëram rek, yaakaar naa affaire day dem quoi. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, kontaan si yéen vraiment, ñoo ngi kontaan, di leen sant, di leen gërëm. Ok, merci.
Xamoon ne am na kuñ ko tuddee.
Mais lan moo tax ngeen tuddee ko ko?
Waaw, yaayam dafa ko bëgg rek, yaayam dafa bëgg Baba Ndiaye, xamu ko, musul ne xamul sax, dina toog ba xam Baba Ndiaye, voilà.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.